Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, delluwaat di leen siyaare ci jotaay bi.
Jërëjëf.
Di siyaare kilifa yi koy dégg ak.
Jërëjëf.
Bokki taalibe bi yëpp.
Jërëjëf.
Xam naa liñ ciy tëkkaat mooy ñaari tomb. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo def aw yoonam, daf ko def muy yoonu xam-xam. Problème bépp mooy buñ jàngee xam-xam te tënku ci li sëriñ bi wax, kenn ku nekk da ngay mën a tontu sa moroom ak sa bopp ci li sëriñ bi wax. Bu fekkee ne nag dañoo amaat yeneen yuñ bëgg a indi yoo xam ne sëriñ bi waxu ko it, su boobaa werante dana bari, ndax lu sëriñ bi waxut moom pour nga saxal ko ci nopp ki nga koy saxal day fekk mu neex ko.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa moo bind aw yo ab téeréem tudde ko Nahju Qadaa'il Xaaji fi xasbi zar'i Cheikhina Dalhaaji. Dafa waxoon ne bi ko ko mag ñi laaj bëggoon a yaroo tax ay teggin moo leen ñoroon ñoom mag ñi, ñu dem ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg nga bindal nu benn nusxa wala benn téere boo xam dañ ci mën a tegtalu am ay teggin, maanaam yaru. Sëriñ Tuubaa moo ko wax bopp ne qad talabu nazman xawaa ta'adduba li yata'addabu wa daaka wajaba. Ñoo ñëw ci man sàkku ci man ma bindal leen way woo xam ne dafay am ay teggin ngir ñoom ñu tegginu, te tegginu daa war. Tegginu nag bokkee mooy ab yar. Ca la tàmbalee lim njëkk a wax, nga xam ne Sëriñ Tuubaa bu koy justice déggaloon tey, gone du dóor mag, déggal mag du dóor gone, gone du wax lu mu wurta wax mag. Ci ñaari bayit képp ci la tënk justice su àdduna bépp, te képp koo xam ne ngaa amum xelit boo déggee loolu da nga koy nangu. Su ma nee da nga koy nangu nag, mas naa ko wax barab boo xam ne duñu waa Sénégal te nangu nañ ko. Tariqatul adabi raxbatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Sëñ Tuubaa daf ne yoonu teggin dara jiituwu ca ki nga ëpp doole nga yërëm ko, waaye ki nga ëpp doole wormaal la, respecté la. Déglul ñaari yooyu dañoo bokkul. Ki nga ëpp doole yow nga bañ koo wan sa doole ji yow mag mi, kon bul def dara gone gi. Waaye gone gi nag bala nga koo mën a ñàkk a wan sa doole ji moom itam na la wekk ba du la def lu jar nga wane doole. Loolu boo ko waxoon ci nitu droit dana xamal ne kon kooku moom li muy def làmbatuwu ko, da koo xam. Kon ndekete yërëm gone mooy yoonu teggin. Yow mi am doole dencal sa doole, waaye yow mi nga xam ne da ngaa néew doole itam nag na nga amub yar ci kanamu ki am doole. Mu des kenn képp, mooy ki nga xam ne yéen a tolloo doole. Wa ja'alu mithlika ka nafsika stawa li wajhi xaaliqin ala arshi stawa. Ki nga tollool doole kenn bañ ko won sa moroom ba ngeen di xeexoo mbaa ngeen di xuloowoo. Kon koo ëpp doole, koo tollool doole, ku la ëpp doole, ñett ñooñu doog ñoo am ci àdduna. Sëñ Tuubaa réglé na ko bu yàgg. Ki la ëpp doole wekk ko, ki nga ëpp doole na la yërëm, ki la ëpp doole na la yërëm, ki nga tollool doole bu leen ko wanante. Loolu bi mu ko waxee mag ñi ñoom dañ cee daal di doxi xam ne kon ndekete bennoo am na. Bi mu dikkaatee ci wàllu teggin itam di wéy di wéy di wéy ba agsi ci lépp loo xam ne cëri juróom-ñaari nit ki, daanaka benn cër bu ci nekk sëñ bi tënkal na la ko ba ne la bu na yem fii. Bu fekkente ne tànk bi ngay war a doxee ji la, wala bët bi ngay war a xoole, daf la koo téyeloo. Laysa shujaau alladi yaxmi fawaarisahu yowma istiaani ida ma alxarbu tashtacilu, lakin man xadda tarfan aw thana qadaman an almaasi fa daaka alfarisu albatal. Kii bëgg a taxawaalu yi dugg fuñ ko dugg loowul, wala mu bëgg a yor bëtam bii xool luñ ko xool loowul, na tëye tànk ya te damm bët ya, damm xool ba. Daal di ne kooku nag mooy jàmbaar. Waaye ki dem rey lu dul jeex ñëw ak njàmbaaram wéeragul, li fekk mënta tëye ay bëtam, tëye ay tànkam. Kon loolu Sëñ Tuubaa teeloon na ko wax mag ñi. Li ci des mooy ŋàññante. Li tax baaxut, loo wax nit ki ci lu bon mën na la koo delloo, te feeg mi ngi la koy delloo da ngeen di bokk yam. Ida chita an taxya wa diinuka salimun wa xawduka mawfurun wa arduka sayinun, lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Sëriñ bi nee na boo bëggee mucc, sa diine ñoŋ, téyel sa làmmiñ bi, bu ca wax lu ñaawal kenn, ndax bis boo ca waxee lu ñaawal kenn ki sa wenn làmmiñ wi ñëpp dinañ jóg fayu ca seeni làmmiñ. Kon su boobaa wenn làmmiñ ay làmmiñ yu bare ko ëpp doole.
Kon Sëñ Tuubaa li muy wax, buñ ci tënkoo, duñ am beneen problème. Ba ci des, ba mu ñëwee ci bët ba ne: wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tanzuri yaa aynu linnaasi ayunu. Bu sa bët bi xoolee lu bon, na nga ko ne bul ko xoolati. Ñaari bët képp laa am, te su ma xoolee lu bonal kenn, ñëpp xoolal ma sama lu bon dana si. Kon sëriñ bi lim damaa bëgg ñëpp xam ne buñ jàngi woon li ñuy bëgg a àttee, kenn ku nekk da nga ko àtteel sa bopp. Sëriñ Tuubaa boroom xam-xam la, wa qabla kulli shay, balaa dara xew. Boroom xam-xam la boo xam ne dama ne la bu doon ab ustaas rek, di aalim rek, di baxre, di fóore, ku ñu war a respecté la. Rawatina nag muy aalimu rabbaani, boroom xam-xam boo xam ne ke suñu borom day jële ci lay delloo. Kon yoonu murit du luñ naan lii ca la wala laa ca la. Référence yi ñu war a am mooy sëriñ bi ci boppam li mu wax. Bu xasee boo xam kenn dootu wax. Ak ñi fekke woon bi muy wax, ñooñu itam ay cëslaay lañ ci la sëriñ ba wax. Ak ñi nga xam ne toxal nañ li sëriñ bi wax ci ñoom te ñu maandu, ñooña ay cëslaay lañ. Waaye nag du lu neex waay wax. Loolu maa ngi ci indi benn leeral. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu nee na damaa war a xam yoon wi, ndax nekk naa feek borom yoon wi ab diir, te keneen ku yor yoon wi maa ngi yow noo fi bokkoon ne. Kooku kon cëslaay la. Bu fekkee cëslaay la nag, sëñ Saliou nee na yoonu murit ñeent ko sos, leneen lu ca dolli ko daf caa war a doon door caa dolli ko waat, waaye ñeent ko sos. Dana ñeent yooyu bi jiitu ci yoonu murit mooy alquranul karim. Sëñ Saliou nettali. Andi lay wanag. Ba ca tegee mu ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu xam say farata, ni nga war a jaamoo Yàlla. Mooy ñaareel ba. Bu ñetteel ba moo ne mooy jàng xasida. Bu ñeenteel ba mooy nga nangoo sonn, mooy ñaqu ja. Lii mooy baasu yoon wi. Yooyu nag buñ ko xasee ba xam nattukaay boobu, du jar kenn ku nekk naan lu ci kii wax ak lu ca kee wax. Lu génn lii kon buñ ko boolee ci yoon wi, ginnaaw bi la. Daa di ne alxuraan jooji, sëriñ bi mas naa woo ay nit ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir kër gi, kenn ku ne mën laaj leen loo fay def. Ba nga waxee ñëpp wax ba àggal, mu jox leen ay kaamil, jox leen aw jiwu, jox leen attaaya ak suukar ak café, ne leen dem leen liggéeyi ci àll ba, te bu ngeen xëyee balaa kenn dem tool na jàng 20 isib. Ñooñu taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, te Sëriñ Tuubaa leen di sant di leen tere. Bañ demee ci àll ba, Sëriñ Saaliw nee na bis bañ ko njëkkee fanaan lañ taal jàngu ba di jàng, ñenn ña daare mosoon a jaar, mosoon ñoo kër ijji, ñenn ña wàccoon nañ, ñenn ña rattaxaloon nañ, ak et cetera. Waaye 20 isib bi leen Sëriñ Tuubaa sant moom duñ ko bàyyi mukk, ndax sëñ bi leen ko sant ci diirub ña nga foofa. Am na ci ñoo xam ne ci guddi gi dañuy eggale tëdd as nelaw, ñenn ñi nag moom dañuy jàng ba bët set ndax duñ mën a yeggale, ñu yóbbaale seeni téere ca àll ba. Suñ demee wut garab bu sedd yeggale ba jukki booba, buñ dikkaatee jukki mu fanaanaat. Kon lii la Sëñ Tuubaa digaloon murit yi ko toppoon ci alxuraanul karim. Daa di ne ci barkeb Sëriñ Tuubaa nag ak ñooñe dañ nangoo woon a dégg ndigal la. Bi nawet bi daataan jeex, ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan. Ka ca feroon ijjeeg, ka ko rattaxle woon ak ñëpp a maase mokkal alxuraan ngir ndigal Sëriñ Tuubaa loolu. Kon benn ci Sëriñ Tuubaa fi ko alxuraan toll. Bari na doomi soxna yu ko daan nuyu. Boo ñëwee mu ne la kuy sa baay, nga ne ko diw. Mu ne la noo def ak téere bi Yàlla bi, nga ne ko yeggal naa ko. Mu seet leneen lu mu la def loo. Soo ko nee dese naa ci, mu ne la demal yeggale ji ko. Foo ko yeggalee am nga sama ngërëm. Nga xam ne ñoom ci jàngi dañuy jàngi alxuraan, ca la ñuy tërbiyewoo te duñ gis sëriñ bi. Saa yi ko mokkalee rek am nañ ngërëmal sëriñ bi. Kon Sëñ Tuubaa ak alxuraan keneen ci yooyu. Ku mel noonu nag, kon bu fekkee nee na Sëñ Saaliwu nee na alxuraan moo njëkk di alxajarul asas, muy première pierre ci yoonu murit, moom lañ ci njëkk a teg, muy loo xam ne defare. Sëriñ bi waxal ko boppam ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom, na nga jege, na nga jàng alxuraan te bañ koo bàyyi. Kon alxuraan moom li ci sëriñ bi wax bari na lool, fa mu ko tegoon itam ak lam ci daan defare. Ginnaaw Yàlla, bu waa Sénégal doone ay bindkat yu rafet mbind, te bindkat yooyu murit yi toujours ñuy jël coupe bi, lu ko waral? Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Njaaréem ak feneen fu mas a nekk, boroom xam-xam bu ko fa mas a fekk di boroom alxuraan, bindal nga ko téere wala ay téere yu bari. Téere yooyu tam dafa daaw ko jël rek, da daan jël di fexe ba ñim yor ñu am formation bu mën a bind mbind mu rafet. Moo tax yoonu murit ci téere bu ñuy wax ci réew mi di ko jaay, soo demee ko ko bind diggante Njaaréem ak Tuubaa lay dëkk, loolu la Yàlla dogal. Concours bu ñu fi def, ka koy raw Diggante Njaaréem ak Tuubaa lay dëkk. La ko waral mooy Sëñ Tuubaa kaamil yooyu ko ñoroon ak mbind yu rafet yooyu fi nekkoon ak mag ñi niñ ko daan toxalantee, nga xam ne daal la mbindum Njaaréem, mbindum kër sëñ Jëmb Siise, mbindum kër sëñ Sohaybu, mbindum kër sëñ Saaliwu, mbindum waa Gasaan, mbindum boo génnee yoon wi amul feneen fu ñu leen mbindum. Lii la Yàlla dogal. Loolu moo waral kon moom ñu ne rafet mbind ba nga xam ne léegi mboolem téere yi fii mool ci réew mi yépp ñoo koy bind. Kon Sëñ Tuubaa ak alxuraan, alxuraan ji moo ko rupp borom deq ko lu mat juróomi yoon. Li ci war ci ay sew-sew yépp mu xam ko ba wow koŋ. Buñ jógee di lim daara yi réew mi, fukki daara yoo lim juróom-ñeent yi Sëñ Tuubaa ko moom, bu moomul fukki yépp. Kon moom boole woon na programme alxuraan ci bu wér boo xam ne mooy ndeyi mbill ci ab yaram. Ñi ko mokkaloon noonu la leen tege woon ca kaw, daan ko bindulu. Kaamilum njànja ci àdduna, du ma ne ci Sénégal rek moo ko njëkk a def. Benn bis ñu bindal ko ci kaamil ba mu yegg. Buñ commencé, buñ ko defaatee ginnaaw bi lañ ko def, waaye ba mu koy def kenn du ko def. Kon kooku ci alxuraan, alxuraan ay lépp wax na ko nag, lépp lu mu am ci alxuraan la jaare. Kon alxuraan moom gënalewu ko dara. Alxuraan la def muy alxuraan, muy aw mu bokk ci yi muy yare aw nitam. Xam-xam bii di xam-xamu diine, Mbàkke Kajoor njëlbeenu woote bi dafa bind dafa innahu minni, lii mi ngi jóge ci man, ila jamiil muridina wal muridaat, jëm ci mboolem taalib yu góor yi ak yu jigéen yi. Daa dee xamal naa képp ko aju ci man, nga jàngi, maanaam nga xam lu say farata ak say sunna ak say manduubaat ak yi nga xam ne day yàq sa julli mbaa mën koo defar lépp na nga ko jàng. Daa dina maa war lu bind ga ci ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko ca fekk. Loolu mooy sosu yoonu murid. Juróom-ñeenti téere yooyu bu ko murid yépp jàngoon, jàmm danaan bay yi. Sëñ Saliou Mbacké daana wax naan mooy sosu murid, murid boo seen muy dem war naa jàng juróom-ñeenti téere yooyu. Su ko yeggalee yeggal naw sasam, su ci bëggee doon leneen nag bu ko neexee doon di ko ci téere yu xonq yi la ko daan tuddee. Kon problème bépp mi ngi tàmbalee ci ñàkk xam li xew. Ak te it Sëñ Tuubaa moom bind li xew ba noppi. Bu fekkoon ne daf ko def yoon wu mu toll woo xam ne bi mu koy woote fa mu toll la woote woon, kenn du ko wuy si. Sëñ Tuubaa bi muy woote, bu fekkoon ne li ko Yàlla jox ci la woote woon, kenn du ko mën a wuy si. Waaye dafa wàccaat bi ci suuf ak mbindeef yi ki fi ñu toll, seet leen di jariñ mu jox leen ko, delluwaat fam nekkoon. Ku mel noonu nag, ku xamul rek moo koy yab, waaye ki xam dana ko jox cër. Kon nag alxuraan la Sëriñ Tuubaa am, moom na ko nag. Man la ko ni yooyu ñuy wax naan moom la dama alxuraan, daanaka fi ne lu leer la. Ba mu koy wax comme ni waxoon man nga ko weddi, waaye dañoo bëgg nga dajale waa Sénégal fenn rek ba ñëpp dajee ngir Yàlla, nga laaj leen ku leen jàngal alxuraan ñu ne diw, ñu ne ku ko jàngal alxuraan ñu ne diw, bala ngaa wax ñetti diw, taalibu Sëriñ Tuubaa dana jàngal kookee. Kon moom ak alxuraanam daanaka ci wàllu xel Sëriñ Tuubaa moom alxuraan. Bari na ko fi yor daara, daara ji xumb lool, ñëpp di fa dem, dañoo xamul ci cosaan la, waaye moo taalibu Sëriñ Tuubaa moo jàngal ka jàngal kooke, wala moo jàngal kooke. Kooke nag bu ko neexee nag ginnaaw bi moom mu dagg wàllam defi lu ko neex, mel ni bokk ci ñu ko neex, waaye nga xam ne jiw wa nga xam ne moo sax ba alxuraanam joojee sax, ba daaram joojee sax, ab taalibu Sëriñ Tuubaa mucc ci.
Wér na, wér na.
Kon moom gim moom alxuraan, bu ne maa moom alxuraan, lu waaye am ci alxuraan rek Sëriñ Tuubaa leen na ma nga ca. Xam-xamit kazaalika, bari na ku am xam-xam, am fasaaxa di bind, cosaan lam jànge génnul li Sëriñ Tuubaa moom, génnul ñu Sëriñ Tuubaa yilif, génnul ci programme Sëriñ Tuubaa. Ba mu ci jógee nag ba leqali ko nag, xëy na ba xam, bu ko neexee wàcc ko fa, loolu moom dara nekku ci.
Dëgg la.
Waaw, nit ki bu ko la waaye waxoon Abu Zayd doom ja ne dama ko jàngal ba mu xam lool, mu wëlbati ko di ma xeex ci xam-xam, loolu yomb na, bari na. Kon sëriñ bi moom ñaari tomb yi ñu doon bëgg a indi, ay teggin moo ko andil boppam. Lim tere ci téeréem bi mooy li wér. Wax ju ñaaw kenn du ko yëkkati. Nit kenn simple nit rek wutu wax wax ju ñaaw, sakkantuma ak taalibe Sëriñ Tuubaa di ko génne ci gémmiñ. Simple nit rek wutu def jëf ju ñaaw, sakkantuma ak taalibe Sëriñ Tuubaa di ko génne ci gémmiñam. Cheikh Saliou Mbacké nag maa ngi tënkaat ci la mu waxoon rek. Taalibe bi ak murid bi, wala taalibe bi ak sëriñ bi bokk. Ñaar ñu ànd jëm fenn la cib dëkk. Sëriñ baa xam dëkk ba, taalibe ba xam dëkk ba. Kon ñooy ànd di dox, ànd di yendu, ànd di fanaan. Waaye nag sëriñ ba xam dëkk ba moom danaan taalibe ba yëggaguñ nañu waaxu. Taalibe ba xamul dëkk ba nag day defe ne fu mu àgg rek war na faa toog moom des fa. Soññ gi ko sëriñ bi soññ naan ko góorgóorlul ci yoonu Yàlla, Bu jàng jotee mu jàngal ko, bu wérd jotee mu jox ko muy wérd, bu xam Yàlla jotee lu ci doon rek, lu ci war sëriñ bi rek dana ko def. Loola mooy taxawaayu ànd gi mu ànd ak sëriñ bi di dox. Bu ñu àggee ci dëkk ba, dëkk ba fu mu doon aljanna. Waaye Cheikh Saliou Mbacké nee na amul kenn ku ñuy boot di la yóbbu àjjana, waaye il faut nga baase woon nag ci sëriñ bi, noonu nga xam ne ki xam dëkk bi ni muy baase woon ci ki xam dëkk bi, te lu mu ko def loo ci yoon wi mu def ko ba ñu àgg ci dëkk ba. Li baree bari nag woyofal lu diis day yàq. Lu diis mooy lan? Ndigal Yàlla yi suñ ko tàmbalee di ko woyofal, li feeg jëlee fi ci ay mesures, buñ dikkee ca njebbat la ak meññent ma du baax. Moo tax islam di bëgg avertissement, bul def lii la lay njëkk a wax, ne la nag am na ay sanction, boo ko defee danañ la def nii. Su la nee bul def nii ba noppi nag, boo defee loola nag, buñ lay defaat noonu, amul kenn ku mën a intervenir, amul kenn ku mën a dox baa nga wax ba islam du àggale lam bëgg a def. Mbokk yi, yoonu murid wii Sëriñ Tuubaa mi ko def, ñëpp xam nañ ne ku ñu war a naw loola ci xam-xam, ku ñu war a naw loola ci juddu, door a ñëw nag cërub Yàllaam kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Kon nag ku ci bokk, ku ci bëgg a bokk, la la cay mën a boole teggin yi bindal boppam dellu ci. Ku ci bëgg a bokk, la la cay mën a boole alxuraan, xasida, ak nangoo jàng xam-xam ba yeew, ak nangoo sonn dem liggéeyali sa bopp. Lii mooy ñeent yi Cheikh Saliou Mbacké waxoon ne mooy bopp yoon bi. Leneen lu ci dolli ko te rafet nag ca la bokk, leneen lu ci dolli ko te ñaaw nag ka ko fa andi moo ko fa andi, te bay dem dana ko yóbbaale. Ñu taxawee li foofu mbokk yi, xam naa ñu bëgg dugg bari nañ. Seen bokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo doon nuyoo di ziar, di baal àq ñëpp, di ko baalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Makhtar Kébé moom Serigne Saliou ci dellusiwaat gi.